Maaleykum mbokk yi seetaan à travers MPROD, même ak mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey tonton bi gis nga ni ma def, macha Allah, am na solo, macha Allah, chemise bu seen bu géey ba ci biir. Waaye tey maa ngi fi nga xamante ne Grand Théâtre lañ koy wax, mais ci salle bu ndaw bi nga xamante ne moo nekk biir Grand Théâtre. Ki fi woote ne di doomu Louga, di doomu Ñambur, borom Espagne, woote fi lu rëy, tubaarikàlla. Lan la woote? Ñu ne sargal, ndax dafa woote woon ne bés bu rëy di la 23 bi passé fële ca salle bu mag bi di Grand Théâtre. Yàlla def ngant am ndax li nga xamante ne mooy mbas bi. Ci biir loolu mu woote li nga xamante ne mooy sargal, sargal ay nitam, sargal ñu baax ñi Sénégal, mais sargal ñu baax ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Louga loo, macha Allah. Tey pas mal d'artistes ñi ngi fi, pas mal d'artistes ñu ngi fii, tubaarikàlla, ndax gis nañ fi ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niang ñëw na moom teewal bis bi, ku ci mel ni Sidi Samba ñëw na. Gis nañ fi Pa Faye nga xam ne mooy président ARCOS national, macha Allah. Gis nañ fi tamit sunu maam Youssou Mbargane nga xamante ne communicateur traditionnel la, di nit koo xamante ne ku sénégalais war a découvrir la, amaana sax xam nañ ko waaye dañ ko war a gën a xam, tubaarikàlla. Mooy topp ndànk ñu xool li nga xamante ne moom lañ Njawar Sekk jëre indi ak rakkam Ndaama Torino toog tamit, tubaarikàlla. Topp ma rek ma xool la la ñu am.
Xam ni ñoom lañ tànn ngir sargal leen. Kenn ku ne ci ñoom dafa am cër boo am ci ñun. Am ñoo xam ni bëggoon nañoo dikk tey jii, am empêchement, waaye am na ñenn ci ñoom ñu fi ne mbaa ñu yónnee seeni ndaw. Kenn kuñ ci jël ci ñoom am na wàll wu rëy woo xam ne danga koo liggéey ci askan wi, liggéeyal ko say bokk, liggéey ko ci li nga xam ne man mooy sama passion, muy culture. Muy ñoo xam ni kenn ku ci ne dama seetlu say jukko, seetlu sa parcours, seetlu aussi njariñ bi nga amal doomu aadama yi, di yare, di yiir, di yeete, di xam, di xamle aussi. Ñu jiital ci ki nga xam ni wax nañ ko bi ñuy tàmbali léegi, muy Alaaji Youssou Mbargane Mbaye mi nga xam ni nu ma mel ci àddina moom la, parce que man moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaye dafay sama xarit. Yaa ma xaw ma ko dul moom nag. Man sama baay dafa teel a génn àdduna, waaye am 15 at, bàyyi ma ak moom ak samay rak yu ma bokkal ndey ak baay ak ñu ma bokkal baay ak askan wépp. Moom njabootu dafa doon njaboot ci ndey ak ci baay ak ci jigéen. Mu nangu ko nag. Sama parcours scolaire dara sikku ci. Fu nit di jàng ba àgg fa rek, jàppale na ma ba ma def ko ba noppi nag, la mu xam mu jël ko jox ma, ba fu ma nekk ci àddina nag ñu ràññee ma, xàmmee ma ci école am. Pape Faye ci éloquence bi, ci verbe bi, Pape Faye ci yar gi, yiw gi ak kàllaama gi nga xam ni toor fa kàlla, macha Allah, ku ko dégg, même boo ko déggee ci rajo, da ngay sopp jëmm ji, ndax dafa am lu muy indi ci nit, lu muy inspiré ci nit ak lu muy incarné, muy la tranquillité. Ñu leen di suivre ba nuy xale ba tey, di jàng ci yéen, di inspiré wu ci yéen, di roy ci yéen. Bi ma la ma am lu ma bëgg ci yow rek, d'une manière automatique nga def ko rek sànni ma. Ma ni kii de du ma gën a ko rek, bien que am na lu ma naroon ci moom, waaye dama koy anticiper, ndax kuy dox ci culture ci Sénégal, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ci fu ma jëm nag bu baax, ndax je suis bien formé, xam naa fi ma jëm. Ma jël ci sama askan ki nga xam ni nag Alaaji Màggat Jang mi yar Alaaji Mbool Sekk, def ci moom lépp, mooy baayam. Ñu tudde ko sama maam yaayi Yuusu Mbargaan, muy ku nu ràññee ci réew mi, ci fullaam, ci jomam, ci xam fi mu bokk ak xam li mu doon, muy Adja Ndare Baaba, yaay Mor Maane, sama rak, sama xarit, sama séddoo. Mor, lu mu guddi guddi damay ñëw ci yow, duma la cof, ndax yaa ma def mag, def ma kilifa. Boo may xool, boo may nuyu sax, doo ma xool, ndax respect bi nga xam ne jox nga ma ko. Damay dugg sa kër, sa jabar ju baax ji daba say futteeku 4 heures du matin, di def li jeeg yi def, di togg ba 4 heures, di nu jox, di dab sa bànneex, xam li mu doon it, am yar, am teggin, xam boppam. Mais nag sa fullaa ko waral, waaye fulla ji da nga koo nàmp ci sa ndey, mu doon ko ci aji ndaan Sàmb ak Alaaji Màggat Jang yar Alaaji Mor Sekk. Bi ci des di professeur Massamba Gueye, yónnee na ndaw ñu bokk gox ba nu dëkk. May sagoo nag ñi nga xam ni bu nee la région de Louga rek, Amatuma ci sago. Man bu nee Louga nga dëkk rek, wala ci département bi, wala ci région bi, amatuma ci yow sago. Moo ma dal ci sama nijaay Abdoulaye Koundoul, moo ma dal ci Massamba Gueye. Xam nga dama régionaliste ba yàqu, Lougatois ba yàqu, balaa may doon Sénégalais. Louga rek laa gëm, et sa région et sa culture. Bi ci des nag, ki nga xam ni buggul suñu bët xonq nekk suñu wet, Arlo Sall Ndiaye Diop, Mar Sall Ndiaye Diop, Cheikh Mbodj Jëmbe mu baax bi. Ngeen tàccu ko.
Njawar maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Maa ko yar mook ay rakkam, mais musuma ko bett ci lu ma ko yeddee, musuma ko bett ci muy changer toogaayam, et c'est très important. Li ma lay ñaanal nag, maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, te mbokk ndey ko jur. Ndegam nag maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, te sa yaay nekk sama patron. Man ci kanamu yaayam awma daraja, awma lenn lenn ci àddina loolu yaayam. Ndegam nag noonu lañ toll, lépp loo soog yéen ko daan. Waa diaspora Espagne, deseamos siempre lo que tenemos. Waaye nag du tee li ëpp solo mooy li ma leen di tàggoo. Moom Cheikh Samba Diarra ay maamam. Ana Sidi Samb? Sidi.
Diaspora, diaspora, diaspora.
Waxee woon ma toog ak nag monument di communicateur traditionnel, sunu maam Youssou Mbargane, di nit koo xamante ne macha Allah dafa parceriser histoire du Sénégal. Maam Youssou, nuyu naa la.
Fay naa la, ma petite fille. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci aussi vraiment seen présence ak seen taxawaay ci soirée bi nga xam ni tey dañ ko def rek ngir sargal ay doomu aadama. Merci.
Maam Youssou, Ndiawar sa jarbaat la, nga yar ko, jàngal ko aar. Tey lan nga ñu mën a wax ci Ndiawar ak li nga xamante ne organisé na ko, muy sargal bi mu tuddee Alaaji Mbool Seck, waaye juróom?
Xam nga, Ndiawar leen rek la man mooy ñaanal ko, parce que je sais que il peut aller très très loin, ndax depuis bi mu xaleeg léegi, c'est un garçon boo xam bi c'est un féru de culture, un garçon boo xam ne bi ku fonk way jur la, un garçon boo xam bi dafa jàng ba pare, waaye teewul mu xam li mu doon. Man mi nga xam ne maa ko yar, mu jox ma respect bi ma war a jox, teral ma, sargal ma, teral yaayam. Te man ku teral sa yaay rek teral nga ma. Donc man Ndiawar dama koy ñaanal rek mu gudd fan, parce que xam naa ni ak lu mën a xew, il ira très loin, il ira très loin. Loolu ma wóor na ma.
Maam Youssou, tey boo ñu doon wax, mu mel ne dëkk bi léegi kenn xàmmeetul communicateur traditionnel ak historien. Quelle est la différence entre communicateur traditionnel ak historien?
Xam nga, un historien Un historien, il raconte l'histoire. Il fait même quelquefois du facto événementiel. Ça, c'est le rôle de l'historien. Par contre, le communicateur traditionnel, damay wax ni il doit être un homme au fait de ce qui se passe au pays, dans le pays, sur le plan culturel, sur le plan social. Ba noppi nag muy jóg di wax loo xam ne lii day defar rek. Damay wax ne le communicateur traditionnel, c'est quelqu'un qui, quand le mot, quelqu'un pour qui, quand le mot sort de sa bouche, ce mot doit être un matériau de construction. C'est ça. Mais nag li ma gis aussi nag, vraiment xamuma ko. Li ma gis actuellement, xamuma ko.
Li nga gis, ban genre gis-gis nga ci am, ban genre gis nga am ci actuellement?
Sama gis-gis mooy xëy na du ñëpp, mais bari na, bari na ay communicateurs traditionnels yoo xam ne dañ ko tuddee seen bopp te duñu communicateur traditionnel. Autoproclamation la. Am na communicateur traditionnel warul fen, waru wax lu ko neex pour am xaalis, parce que l'argent en fait n'est qu'un moyen. Da ngay wax loo xam ne lii tey réew mi yëpp dañ cee mën a jariñu. Xale yi nga deen ñaax ci respecter seen i waajur, xam lan mooy valeur socioculturelle du Sénégal, indiwaat leen ba yi xew yëpp ñu mën a booloo pour génne ko réew mi.
Waaw, am naa ci fierté loolu, sëriñ bi. Je ne suis pas sûr d'être quelqu'un de super important ci Louga, waaye ci Louga laa bokk, doy na fierté te yàgg naa cee bokk, ndax ci ndey ci baay laa ci bokk. Merci Ndiawar, boo ma sargalee nii di ma joxe lu bëri, defe naa diaspora nga bëgg a gestu rek. Ñi ma àndal depuis 3 jours ñu nekk fii ci ay travaux.
Waa diaspora, waa diaspora bi nii du ma tàyyee di leen di na fonk naa leen. Sëñ Abdou Mbaye Sall Sekk jërë ma jëmee saxeex nga la waay jawar garmi baagi du fa la may ma daawur gewal bala ko maane baay Alaaji booloy seen baay garmi yaay ndax ma Torino Cheikh Omar, Cheikh Omar, Cheikh Omar, yow dama lay wayal. Mbokkum nday Ismaila, Ismaila, kuy doomu Louga sa loxo ca kaw. Ku fi dëkk Louga sa ñaari loxo ci kaw ma xool, Ndiawar Seck jar nga wayal. Ndeysaan. Ismaila, Ismaila, kooku kay Moustapha Diop mi bangi. Yaay ju baax na ba doomame, doom ju baax na ba yaayam. Njawar, yaay ju baax na ba doomame, doom ju baax na ba yaayam. Doomu garmi nii lay melo, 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 melo yi. Njawar Seck yow garmi baa ngi dama. Waaw, waaw. Ndaama suuy jali ngay ngay, suuy jali ngay. Alaaji Yuusufa suuy jali ngay ngay. Ndaama suuy doo suuy jali ngay ngay, suuy, suuy jali ngay ngay. Ey ndaama jali, jali, jalaay, jali dangara diwaanu booba, ndaama suuy jali ngay ngay. Ku bëgg Maam Cheikh Mbaye, sa ñaari loxo ci kaw, may sang sa maram deero, Njawar Siri Awa Njaaye. Mbay sang sa maram daaro, mbay sang sa maram deero. Yacine Fall. Sëriñ Abdou Mbaye sellal, Cheikh Makabiru mooy sa maam. Sëriñ Abdou Mbaye sellal looy, Cheikh Makabiru mooy sa maam. Mbay sang sa maram daaro, Abubakar Xuram Jóob mooy borom daal mbay. Pape Diaspora. Sëriñ Xuja Kumba ngay dem daamey Mbàkke, Mbàkke loo maam Seex Mbay sa maam. Loxoy waay, loxoy waay. Mbàkke looy Mbàkke. Sëriñ Xuja Kumba ngay dem borom daam. Kii ku mu?
Ci salle bi artiste bu nekk fi, waaye amaa toogoon nag artiste international, di doomu Ñambur Ndiaye, di doomu Louga tubaarikàlla, di doomu Pikine. Xale bi juddoo ca Déeme ngi nii, Cheikh Ibra lañ koy wax, góor aji mbasa bàyyi aji mbasa mu ndaw. Kontaan naa ci lii de, yaa ngi wane la bon exemple.
Normal, boo bëggee sama bàyyi ko nii de.
Ah, dindil dindil, waxtaan ak fan si tuuti.
Waa Jami, kontaan naa ci yow, di kontaan ci suma frère Medoune. Vraiment yow da nga nekk jigéen ju baax, jigéen ju yaru, jigéen ju man li ngay def, nekk artiste international ba pare nag di sama jabar teg ci, ndax sa mag joo bokkal ndey ak baay mooy sëy ak sama rak. Yaakaar naa doom jën ci njëkk am man lañ ko tuddee, muy Yves mu ndaw. Vraiment nag guddi gi tey jii waroon naa gën a rëy nii, mais Covid bi moo tax ñu ndawal ko nii. Tey jii guddi gi ñi ko waroon tëgg tey jii ci laa bokk, pare woon naa bu yàgg maag sama orchestre, ndax Njawar dafa nekk ni ku baax, ñu ko bëgg li muy def, nekk jàmbaar, ñu bokk dëkk Louga maag moom. Man nag ku ne xam na diggante Pikine ak ci dem laa dëkk, waaye Louga mooy sama cosaanu maam. Njawar su ma demee Espagne ci moom laay nekk. Kon macha Allah, boo organisé festival bu rëy, Ma Valise ah à musique, boole ma ci ñu ko war a tëgg. Yàlla dogal tey jii Covid bi tax ah ñu pousse ko, mais bu ñuy def benn showcase bu ndaw rek, c'est normal ñu ñëw wan ko ne ñun vraiment ñi ngi ci côté am. Waaw, jaam ak pexam nag Yàlla mook dogal, mais incha Allah buñ koy defaat rek ñun pare nañ pour ñëw incha Allah bomb fii quoi, waaw.
Mais Yves, ñu gis ni fan yii yaa ngi toj fële nga xamante ne mooy La Payotte, di fa def ay soirée am solo, ay after work. Ñu gis na nga indi beneen xeetu musique, Yves Niang, beneen xeetu musique mooy acoustique, 100% acoustique léegi.
Waaw, xam nga musique amul frontière, Youssou Ndour moo ko wax. Te boo dee xool tey jii mbalax bi, c'est vrai que moom lañ jàng, moom lañ xam, ndax simb lañ njëkk a way, way ngénte, way ay tànn way kasak, fa la ñu xamee. Mais tey jii way naa mbalax ba ñëpp xam ne Yves Niang ci version mbalax. Mais pourquoi pas suñ bëggee jaay suñu musique sur le plan international, ñu xool ci yeneen façon musique, jéem a way afro, jéem a way acoustique, jéem a way afro, jéem a way jazz, jéem a way blues, jéem a jël traditionnel bi indiwaat ko ba pare boole ko mbalax bi. Parce que artiste, pour nga nekk artiste international, il faut nga mën a way ci facette yu bëri. Léegi Yves Niang loolu la jàng woon. Toog nañ lu yàgg gisuñu ma, ma jékki-jékki génne benn morceau fël falaale, nit ñi bëgg ko vraiment, ñëpp TikTok ko, macha Allah, nit ñëpp bëgg ko. Ma ñëw way benn morceau bu ñuy wax Thiès, way ko version afro. Léegi nag album bi ma doon def mooy pare na, mooy album international boo xam ne amul mbalax, lépp world musique la. Yves Niang léegi loolu lay def, muy Payotte, muy yeneen place yi nga xam ne endroit xam maa ngi fay tëgg, parce que sama album pare na bien avant naa ko génne. Dama ne nag balaa album bee génn nag ma commencé dem ci ay quelques endroits, commencé fa jouer, nit ñi xam ne Yves Niang mi ngi ñëw ak beneen version. Loolu rek moo tax.
Am na solo, kon dinañ la topp ci loolu ba xool li album bi indi.
Amul benn problème, mais yow nag kontaan naa ci yow, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Barki Dembo Ndiaye maa ngi tëgg fële ca Villa Cristal, tudde la ko, nga ñëw def fa xéwal gu bëri. Keroog Yàlla dogal soirée ba xaw a sant Faal, mais ba nga ñëwee da ngaa ñëw génn xaalis bëri teg ko sama loxo. Vraiment maa ngi lay gërëm, di gërëm Medoune suñu frère, di wax ne sud bi Yàlla na ko Yàlla taal. Ñun ñu ngi seen ginnaaw, kontaan nañ. Man en tout cas fu ngeen ma soxlaa rek, man je suis prêt quoi.
Jeex na, dañ leen topp ci album bi.
Jaajëf.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi toog, di jiital nuyoo bi sunu nijaay Youssou Mbargane. Moom mooy sunu nijaay, mooy sunu baay. Ci teg ñëpp ñi fi ne, ndax lii foor na, neex na. Moom nag nijaay la joo xam ni ñi fi nekk ñëpp mën na noo wax ci moom, ndax moo nu yar ci loxoy boppam. Kenn ku ci nekk mu jàngal la aar, kenn ku ci nekk mu yor la ci loxol boppam. Loolu ba ñuy xale la, te kuy fàtte doo gor. Moo tax yow Ndiaye, temps amul sax pour ñu yàgg ci yow, mais sargal yépp ñun géwël yi nga yar jur leen, ñun yow rek la ñuy sargal fu mu toll. Te nag neex na ku ci.
Jël parole rek, delloo na la la nga ko lebaloon, ndax yaa ñu ko lebaloon ba ñuy gone, def ci ñun aar, def ci ñun yar, def ci ñun teggin. Ñun ñëpp aar la ñuy yëngu te yaa ko def ci ñun. Ginnaaw sunu maam ba mu ko joxee bàyyi Njawar ñi, ci yow mi lañ ko jàngee. Yow ñun ñëpp say Baay Faal la. Jërëjëf Mbaye. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi toog ñëpp, di waa Louga ak waa Sénégal ak waa monde entier bi yëpp ak waa Espagne, ndax lii neex na, foor na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sidi Samb, maa ngi lay nuyu, sama frère, sama nijaay, di nuyu musiciens yi nga xam ni ay artistes la te ñun ñoo bokk li ñuy def. Njawar, man sax tàmm may wax ci mbooloo, waaye xam nga ni sama xol sedd na, ndax Ndare mi nga sargal nii moo jur Youssou Mbargane mii toog, moo jur Mame Bousso mi la jur yow. Ñu ëlbatiwaat ko tuddee ko Ndare mi ma jur mi ngay sargal. Kon loolu neex na ci bokk. Beneen bi ci topp, askanu ngéwél ni mu toll, nga tànn ko ci sargal ko, foor na ci ñun. Ku ne xam na ni télévision ak écran ak micro ci sama kër la dëkk, ndax ki may denc saa su ne rek caméra ngi ci man, waaye dara musuma jaral génn wala ma yor micro di wax ci mbooloo. Waaye li nga def moo rëy. Bu dul woon mbas mi, billaahi nga xam ni Ndare yëf yu rëy na ci moom, ndax dafay sa ndey di sa xarit, ngeen di waxtaan, nga koy seet, di ko teral, fonk ko, bëgg ko, mu bëgg la lool, respecté la lool. Na nga xam ni yëf yi rëy na lool ci ñun, suñu xol sedd na guy. Yow nag amuñu sa fay, ndax mag mu yaru nga, mag bu yaroo danga koy wax, ndax bu ñuy nekk xale di jàng ci yow, mosunoo dégg benn moo boo xam ne dañuy jàpp ni yaratiku nga. Ba fi nu nekk, ba fi nu toll nii, mosunoo dégg ci yow lu dul yar ak teggin, am fulla, am fayda, gëm sa bopp, gëm géwël, gëm aar, judd ci, màgg ci, yaru ci, jële ko fii nag yóbbu ko fépp fu ko sa nijaay yi yóbbu ak fu ko sa baay yi yóbbu ak fu ko sa maam Alaaji Maguette Dieng yóbbu. Yow aar Espagne nga ñu bokk nekk dëkk fa, nga xam ne ñun ñëpp xaj nañu fa ci aar. Koo fa dégg ku Youssou Mbargane yar rek, ci aar lay dund. Ñun ñëpp, ñun ñëpp, ku ci nekk rek aar teral na la, te yow yaa ko def ci ñun Mbay. La nga nekk ca Espagne leer na Sidi Samb, leer na ma. Fulla ak fayda ak jom ak personnalité rek nga fa nekkee. Kon soo décerné sa yaay, suma xol sedd na. Ñu nga lay ñaanal nag, Yàlla nu nga wër àddina, ndax lii am na ku ko wax sànq, festival Ma Valise lan en musique dafa riche, parole bu riche la. Loolu lu nu war a gàddu di yem fu ne la. Ñun nag lan la waxoon bërki démb rek lan lay waxaat tey. Ba nga soxlaa Daba Seye, dama ni la bu ma wax looy fay, Daba Seye bëggul dara. Comme li nga wax, comme li la Sidi Samb wax, li la Yves Niang wax, ñun soxlawuñu dara, saa yoo ñu woowee ñu jóg. Kon Seck, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga yeggale sa sago te Yàlla musal la ci cat. Maa ngi gërëm ñëpp di wax ni kontaan naa, sama xol sedd na guy ci lii nga defal Ndare. Ndare man dafa yegg ci man foo xam ni ba ñu maa fes ci moom. Sa yaay Youssou, suñu nijaay, suñu xol sedd na. Yow nag du ma doyal ci yow, da nga ñoo yar, ñun du ñu fàtte dara, nu mu mën a mel rek yow la. Barki Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf. Sama li nekk sama xol mënu ma ko wax lépp sax ndax xaju fi. Jërë ngeen jëf.
Wax fa dëgg Yàlla, ku koy déglu da nga am looy jàng ci moom. Kon defoon naa aussi le choix
Bu ñu jógee Madrid, dañuy jubal Madrid, dañuy jubal Sevilla, ngeen jàppale ma recevoir décoration bi wala recevoir foofu la assistance Sevilla. Di leen seedeel ni Ndiawar Seck, li mu wax léegi ci man dafa nekk ci moom, nekk ci Madi Ba nekk ci Yoro Sow. Yoro ba ci démb léegi si lu ne daj na ko ci yoon bi ba yegg si lu ne. Ku dëkk kuy dugg ci oto jógee li espagnol yi wax estrecho, mooy nga jógee Belgique wala France wala feneen ni da ngay ñibbi si Sénégal jaar ci oto, amul kuy jaar Algeciras da nga xam ne fa la dëkk te doo romb Yoro Sow. Amul ku fa am problème mooy taxaw. Keroog bi mbënd mi am, mbas mi amee, ñu bloqué confinement général bi. Confinement général bi amee, xaw ma ndax dégg ngeen Sénégalais ya bloqué ya jóge woon Italie ak seen ay camion te bloqué woon au niveau du Maroc. Moom mii ci social bi muy wax léegi, moom tax na ba gouvernement Sénégal 500 euros yi mu doon dimbalee ñooñu fa ca Maroc, mu joxe ay compte bancaire am nangami nit, kenn ku nekk sa 500 euros ci compte am lañ ko dugal, mu génne ko jox leen ko pour la ñu war a dundee en attendant Maroc ubbi frontière bi. Te comme loolu jegewul sax doy ak la mu ca def ak leneen ak leneen ak leneen. Madi Cissé nag dama kontaan naa ci trop, parce que tey su fekkee ni tey waa Canarias dañu toog di ma seetaan, mu mel ne distinction man la ñu tànn pour me remettre que un certain Dimé, du ma def lu kontaan ci. Jërëjëf donc.
Dan lay woo ñoo xam ni projet Ma Valise en musique bi ban ko démarré ba tey jii ñoo ci jàpp ci communication bi, jël projet bi téel ko seen bopp. Sama doom, sama xarit Jami Gueye ak Madoune mon frère, nuyu naa leen. Sama séddoo, sama féete, sama doom ji ma fonk, foo toll di ma sagoo ci Sénégal, dafa kàlla, macha Allah. Waaye kii day sama lépp, di sama frère, di un journaliste culturel. Defe naa ni man je suis l'absent le plus présent, ndax man ñu bari dañoo yaakaar ni sax génnuma réew mi. Bés bu ne maa ngi ci rajo yi, bés bu ne maa ngi ci journal de la culture, bés bu ne ñu dégg ma. Woo ma ne ma kañ nga ñëw, man leen ñëwuma de, ñii ñooy def liggéey bi de loin la ñuy enregistré, jàllale ko fu leen neex te du ma ci fay dërëm. Aw ma nag lu ma leen fayee, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sargal bi, Yàlla na ni dund di ko def ati at, ndax prix bi nag dafay éternel. Prix El Hadj Mor Seck lañ ko tuddee, moo ci ne. Ñu bëgg ñëpp ñaanal nu ci rek. Ñu joxee nag sargal bi te dellu ci Sidi Samb mu terminer en beauté. Merci.
Donc, félicitations. Et parce que le travail remarquable qu'ils ont fait. Même aujourd'hui, j'ai
Su nekk fi, ça serait égoïste de ma part de ne pas l'applaudir. Deuxièmement, avant de remercier Ndiawar, je remercie d'abord la région de Louga. Parce qu'aujourd'hui, bu ñu amee des dignes griots comme Ndiawar Seck et ses amis, c'est grâce à la région de Louga. D'habitude, je disais que la Casamance, c'est le nerf du Sénégal. Mais la région de Louga, c'est la tête du Sénégal. Parce qu'aujourd'hui, on ne peut pas parler de l'histoire du Sénégal ci lépp lu mënti doon sans ne pas citer la région de Louga. Pour parler de Ndiawar aussi, on s'est connu il y a de cela 2 ans. Mais je vous dis, vous les Lougatois, que vous avez un digne fils, quelqu'un qui croit en sa culture, quelqu'un qui tient à sa culture, quelqu'un qui tient à ses valeurs et quelqu'un qui aime son pays. Au nom du président Ndaté Diop, journaliste à la RFM, qui est le président de l'association, moi je suis le secrétaire général. Nous remercions infiniment Ndiawar Seck et son équipe. Et nous lui souhaitons une très bonne continuation.
Ko waxoon ba tey ci li nga xamante ne tey mooy bisu sargal bi nga xamante ne moom la Ndiawar Seck woote ak association Thiapathioly, nga xamante ne dañoo woote woon le 23 bi passé si biir saalu Grand Théâtre bi, mais pandémie bi, feebar bi nekk si réew mi fi mu ne nii moo tax ñu fom programme yëpp. Ci lañ décidé indi ko ci li nga xam mooy salle bu ndaw bi, def ko en miniature. Macha Allah, artistes yi ko waroon way nag, kenn da cee bokk taxaw, dama cee taxaw ak kenn ni muy sunu tonton Sidi Samb. Nuyu naa la, tons.
Waaw, maa lay fay. Gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Seydina Mouhamed, ñi ngi vraiment gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo ni seetaan, di leen ñaanal balaa dara xew, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla musal ci mbas mi. Waaw, loolu c'est très important, loolu laay ubbee tout le temps, ndax kat dafa nekk feebar boo xam ne am na te ñu fagaru moo gën faju. Waaw, di rek di kontaan aussi ci yéen, waaw, parce que def ngeen liggéey ba mu solo, parce que mun ne événement rek média ci la, te yéen it yéen a ngi def liggéey ba mu solo vraiment.
Ci am na solo. Balaa maa ñëw sa digganteeg Ndiawar, li leen liyee muy liggéey, damay ñëw sa digganteeg Ndiawar, nan ngeen bokkee?
Waaw, Ndiawar dafa nekk sama mag, ñu bokk mbokk gu jege sax. Yaakaar naa ne bu ma ko dee lim sax fi la ñuy noor nawet fi, comme ni ma koy waxee. Waaw, mu nekk mag joo xam ne mag ju ma estimé la, mag ju ma joo xam ni dama boot vraiment, di ma teg ci fi ma war a teg. Donc moo tax li mu woote rek, ci lu ma mën a nekk dama koy bàyyi nekk ci ak moom.
Am na solo. Ngeen organiser woon bésu mag bi ko ni ma ko waxee sama début wax, ba sunu borom def tey ngeen indi ko salle bu ndaw bi, te salle bu mag bi la doon amee. Nga bokkoon yow ci waykat yi ngeen waroon def, waroon nañ def seen prestation. Nan ngeen dundee bis boobu bañ leen fi lañ koy mujjee indi?
Waaw, xam nga li naan jaam jaam day sabablu, Yàlla mooy dogal. Ñun sunu mbabit moo doon ñu def ko ci salle bu mag bi. Déjà loolu moo ko taxoon jug ba ñu jaay suñuy entrée. Vraiment nit ñi mobiliser woon pour ñëw, waa Louga ñëw, waa Dakar ñëpp mobiliser, parce que festival bu mag la woon ak Nampe Sadio, Titi Daba Sey, Yves Nia, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñi ngi ci biir. Mais nag lii la ko Yàlla dogale. Donc di wax ni lii mënuñu woon bañ a def acte bi, parce que day symboliser li nga xam moom lañ war a ñëw. Bàyyi wuñu ko, dañ ko puusal rek. Incha Allah bu ñu jàppaatee date bi, danañ ko wax nit ñi, ñi nga xam ñoo jëloon seen billet war a ñëw, ñu xam ni que tal date incha Allah la ñuy reprendre événement bi.
Mu mel ne nag Sidi, bu loolu weesoo, say fans namm nañ la, te gëj nga joué yenn soirée yi nii ba ñuy gis ne Sidi mën nañ ne par 2 mois rek lay joué benn soirée, toogaat daan def stand by.
Waaw, xam nga, comme li ma ko waxee rek, comme mbas mi dafa ñëw am freiné nu ci benn côté. Beneen côté bi nag mooy studio bi. Waaw, freiné noonu, mais aussi ñun jàng nañ ci, jël nañ ci inspiration pour mën a teg togg ay album. Déjà buñ ci génnee nii, am naa benn album boo xam ne mooy album international boo xam ne pare na, album mu mbalax bi aussi pare na. Donc comme ni ma naan ko waxee rek, comme d'hab, incha Allah buñ jógee ci lii danañ woote album yi génn, single bi war naa daw fan yi, ñu génn jàmb ko ba mu saf sap sap sap, comme d'hab rek. Jàmb mel ni xoolal, jàmb ko ba mu saf sap sap sapaaral, comme d'hab rek, plein de mélodie, rythmiquement mu saf sap sapaaral, comme d'hab, waaw.
Dégg nga wax ju am solo jooju nga xamante ne doomu Louga bi wax na ko. Bu loolu weesoo, ban message ngay jox say fans ak fi àdduna bi toll?
Waaw, di leen wax ni nanu fagaru. Waaw, ndax li may faral di wax tout le temps rek, yéenay sama raison d'être. Waaw, yéenay sama raison d'être, donc bugguma dara jot leen. Yéen am leen jàmm, di fagaru, waaw, di jël mesure barrières yi ñu koy respecté, te it di ñaan ngir Yàlla ñu dem vacciné wu, parce que feebar bi am na, feebar bi existé na. Waaw, defe naa ni ku ci xamul nit it dégg nga ni diw feebar bi def lor na ko wala dara. Donc nañ fagaru bu baax a baax a baax a baax te dem ñàkku ji ngir Yàlla.
Mais bu loolu weesoo nag, li nga xamante ne moom laay tëjee ak yow mooy mi nga xamante ne mooy fële xoobee réeré bi ci way wi léegi fi mu ne nii ci musique bi.
Waaw, loolu moom defe naa ñàkk xam rek. Waaw, parce que musique moom loo xam day jóge ci xol dem ci xol, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Waaw, loo xam ni xol, ñaari xol ñooy connecté. Ki nga xam ni mooy xiiroo di ŋaayoo, je pense que kooku musique bi des nekkul ci xol bi.
Mais léegi xale yi ku ne bëri rek forme orchestre, dafa mel ne métier bi jàngatuñ ko ba mu bënn.
Waaw, c'est que nag loolu lu nu war a seggaat la. C'est très important ñu jàng. Xam nga, musique aussi, comme li may faral di wax, yamul ci mbalax bi. Ñun mbalax la nam, c'est bien vrai que mooy sunu aada, mooy sunu cosaan, mais dañu war a xam ni que mbalax du carrière bu international. Foog ngeen ñu jéem a génn ci biir mbalax bi. Bu la Yàlla mayee voix, may la talent, mais attends, pourquoi pas nga war a génn inspiré wu ci leneen, def leneen pour mën a ubbi yeneen frontière. C'est très important. Maa ngi leen di digal sama rakk yi, nanu xam ni que musique amul frontière. Bu leen kenn catalogué ngeen nekk mbalax maan wala ngeen nekk rappeur wala ngeen nekk dara. Nekk leen un musicien sénégalais qui fait de la musique. Loolu moo leen ciy génnee.
Voilà.
Bu loolu weesoo nag, fi may tëjee ak yow, sa ban waay moo la gën a marqué yow sa carrière?
Waaw, Primavera, parce que Primavera moom ba léegi nii koo gis dalay wax nga voilà, Primavera, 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 xam nga.
Non, Primavera bi ni ñu koy waxee dafa simple, a cappella wal ma lan nga ci waxoon?
Waaw, dama ni bu dee.
Non, woy ko.
Sori moo tax nga.
Woy ko.
Nga am xel ñaar ci man.
Non, woy ko.
Non, dama koy jouer en live léegi.
Mais may ñu ko fii a cappella.
Li ma la sori moo tax nga am xel ñaar ci man. Soo tëddee nelawal baby, te xam ni xol bi yow yaa ci ne.
À suivre, à suivre, mi ngi noonu.
Tonton Medoune, ni ma la ko waxee, mu mel ne tey invité de marque lañ amoon ci li nga xamante ne mooy sargal bi, première édition bu Alaaji Mbol Seck, nga xamante ne Ndiawar Seck moo ko organisé. Ñu gis nag sunu papa koo xamante ne macha Allah monument la, référence la ci li nga xamante ne mi ngi ciy yëngu, di sunu tonton Ba Faye, di président ARCO national nag. Macha Allah, tonton, nuyu naa la.
Man tam maa ngi lay fay, sama jarbaat. Waaye di kontaan nag ci sargal bi, parce que wax dëgg Yàlla lii dafa rëy, nekk na loo xamante ni lii bi ma ko jotee sama xel dafa dem tout de suite ci sama association di ARCOTS national. Ma déjee ko donc trophée bi, sargal bi maa ngi koy déjee tous les artistes comédiens du Sénégal. Di ñaan nag mu jik Ndiawar, mu jik ko ba mu mun a di organiser yeneen festival yu gën a rëy yi, parce que mi ngi naan am na yu ñu war a xewal, je crois qu'au mois de septembre. Ñu ngi ñaan sunu borom bi jàppale ko ba mu yëg si ak jàmm, parce que xam nañ ne su boobaa ndamu Sénégal la, au-delà de mu nekk ndamu Sénégal, si aussi ndamu Afrique la, parce que Ndiawar ku ko dégg, ku ko gis, xam ne muy liggéeyee, nga xam ne boppam tax ko jóg, askanam moo ko tax a jóg, askanu Afrique, askanu àddina moo ko tax a jóg pour wasaare culture Afrique ak culture Sénégal fépp ci àddina bi. Kon nag vraiment bés bii nekk na bés boo xamante ne bi macha Allah, bu fekkoon woon sax li mu tombek période de Covid, je pense que fii kenn du fa xëcc. Mais c'est en respectant les mesures barrières que ñu limiter le nombre de personnes qui doivent évidemment venir ici. Moo tax salle bu ndaw bi la ñu jël, mais ñi ngi ñaan Yàlla, incha Allah rabbi, dans d'autres éditions ñu mën a jël la grande salle ni ñu ko bëggee woon ba mu fees del, ba nga xamante ni bi moom Ndiawar, wax dëgg Yàlla, turam day màgg di dem rek ba faw, waaw.
Am na solo. Dégg nga loolu nga xamante ne wax na ko si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ndiawar Seck, organisé li nga xamante ne mooy prix El Hadj Mbol Seck tey. Waaye papa, tey ku ne ARCO national, wax ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum cinéma, wax ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum théâtre, nga boole ñu ñëpp njaboote. Mu mel ne nag fi mu ne nii am na jël nañ baaraamu tuuma tabb ko ci li nga xamante ne mooy artistes yi, te xëy na peut-être sénégalais xamewuñu, mooy ñu bokk ci ARCO yi, ñu bokk ci ARCO yi, ak ñu ko jàng, ñu ko jàngul. Fële xoog réeroo bi mel ne bu ma la ko waxati si série yi, n'importe quoi nga fay gis léegi. Macha Allah, sa gis-gis.
Waaw, li nga wax sax am na loolu fi lañ ko fekk.
Xam nga lu waral loolu? C'est que théâtre ci boppam moo am bayre, parce que bu ñu gisoon ni théâtre baaxul, amalul njariñu askan, kon nit ñi duñ ci dugg ba sëmbaxloo bi bari. Waaye sëmbaxloo bi bari na ba nga xamante ne bii ki ci warul dugg dugg nga ci, ku ci warul dugg dugg nga ci. Mais damay ñaan ñi nga xamante ni dañ ci dugg te waruñ ci woon dugg, dañuy indil ay jafe-jafe ba ñuy wax yenn wax yi, dañ leen di ñaan rek ñu delloo seen xel, dem defi formation. Parce que formation bi soo ko defee, da nga fa tase ak expert yoo xamante ni ñi ñoo lay wan, ñoo lay wax na ngay jouer, na ngay waxee boo jàmmarloo micro wala nga jàkkaarloo caméra bi, nga xam na ngay mën a maîtriser sa bopp. Parce que quelquefois ñàkk maîtrise mooy waral quelquefois artiste bi jëf wax loo xamante ni li du wareefam. Day toog nag ba jëmi jamono, bu amee yeneen ni 5 ans, 6 ans ba 10 ans ca kanam la naan: ah, ndax man maa waxoon lii wala ndax man maa defoon lii? Xanaa ba ma koy wax wala ba ma koy def, ña ma doon liggéeyal xanaa mënuñu moon teg ci yoon. Loolu yëpp nag ñàkk formation la. Ba ci ñi nga xamante ni ce sont des producteurs wala des réalisateurs, quelquefois ñooñu ñooy dugal xale yi ci yenn musiba yi, parce que ñooy réaliser la plupart du temps amuñu expérience. Ay xale lañu, ay ndaw lañu, defe nañ ne lu lépp lu ñu wax noonu la, defe nañ ne lu ñu sol bu ñu solee pain noonu la, defe nañ ni suñu watoo noonu la, defe nañ ni lu ñu sol noonu, or que ce n'est pas ça. Adduna boo amul kilifa ca la ngay liggéey, doo dëkk lu dul ci ay tolof tolof. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon nag ñu ngi lancer un appel à tous les artistes, surtout les jeunes, ñu def très attention, puisque coow li bari na, coow li du mujj fenn fu dul xëppwaat seen kaw te du baax. Da leen di tilimal, tilimal seen askan, tilimal seen environnement, te gisuma lu ko fi jar. Kon nag nañ delluwaat xel yi te xam ne métier bii du métier bu ñuy fowee.
Jéem intégré ci arko yi.
Da ngay intégré ci arko yi, ñu wan la yoon.
Man de Leyti Fall ak may teg ci yoon.
Jeex na, loolu la, loolu Leyti moom boo toppee ci wéyee moom doo jàng mukk mukk. Boo demee Guédiawaye arko noonu, boo demee Rufisque noonu la, Louga, dans toutes les trucs boo demee noonu la, waaw. Waaw.
Kontaan nañ papa ci fekkante bi fii.
Merci beaucoup kon nag.
Di la félicité yow it ci li nga xamante ne tamit jox nañ la ko tey, sargale nañ la ko.
Merci, waaw, kontaan naa trop. Ki maa ngi koy déggee sax ñoom Leyti, sama gars yooyu yëpp ñoom ñoo ko moom.
Ak sama tonton Ibrahima Mbaye Soppe.
Soppe, tout ça là, ñoom ñëpp ñoo Lébu, voilà, ñu ngi noonu.
ñoom Lébu Ndoy. Jërëjëf.
Kon merci beaucoup.
Mu mel ne fi mu ne nii maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy initiateur bi, nga xamante ne mooy Ndiawar Seck, woote li nga xamante ne mooy prix El Hadj Mbol Seck, nga xamante ne dafa woote woon le 23 bi passé, sunu borom ñëw ak ay dogalam ak mbas mi. Fi mu ne nii mu waaj lépp indi ko ci salle bu ndaw bi, ànd ci association Thiapathioly, waaye des ci ginnaaw ak rakam ñi nga xamante ne mooy Ndama Torino ak Alassane Camara. Tey gis nga tey ay su ma doon wax ay joueur football, dama naa ay ténor fi ñëwoon, ay bopp macha Allah, ay ñoo xamante ne ay monument lañ, ndax ku ci mel ne El Hadj Youssou Mbargane tey mënatoo wax fi mu ne nii Sénégal te doo ko tudd. Ku ci mel ne sunu papa Pape Faye di président Arco national, moom mënatoo wax te doo ko tudd. Balaa may dem si Ndiawar nag, foog ma jàll ci nga xamante ne mooy Ndama Thiat, moom it mu ubbi bunt yi, boo defee ma doog a ñëw si nga xamante mooy tonton Ndiawar. Ndama, nuyu naa la.
Jame Gueye, nuyu naa la, nuyu waa Sénégal, nuyu waa MPROD, waaw.
Ndama, tey bis bu rëy bi nga xamante ne organisé ngeen ko ak association Thiapathioly, jël ko tuddee ko li nga xamante ne mooy prix El Hadj Mbol Seck.
Waaw, bés bi moom li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy comme ni ko ñëpp waxee, ni nga ko déggee ci biir, mooy dund culture, gëm culture, mu nekk loo xam ne si ñun la bokk, si suñu deret la nekk, ñu yar ñu ci, tàggat ñu ci. Depuis ñu waroon ko def depuis le 23, gis ni mu demee, far Yàlla ñëw ay mbiram. Gis nga tey ni mu demee ak ni mu mel yëpp, terewul nit ñi ñëw wuyu si. Mu nekk loo xam ne tey ku bëggoon xam-xam ci culture, tey boo fi ñëwee di nga ko dégg. Ñu ànd kook suñu mag yi nga xam ne mooy initiateur bi, di ko yàgg ko def nag. Lépp nag li ko waral mooy bëgg culture Sénégal jëm kanam. Man nag li may wax mooy comme ni ministre de la culture ni mu ko xamee, ñëpp ñuy dund ci culture, muy kundul, muy waa Fesnac, ñëpp ak ñi ci des, ñu leen di woo ñu ubbil ko bunt yi. Man moom li ma bëggoon mooy ñu jox ko culture bi rek benn yoon Sénégal. Waaw, xam nañ li ñu wax ndax.
Moo tax nga wax loolu, Ndama?
Parce que boo toogee ak moom wala ku maîtriser li mu kii la, da cee judd ci ba pare jàngaat ko. Jàngaat ko, lu nit di jàng ci mbirum école jàng na ko ba fu nit di yam egg na fa. Lu nit di jàng ci mbirum aada nga koy jàngee ci biir kër gi, jàng na ko. Looloo tax ñu wax loolu, waaw.
Daal def na théorie, def na pratique.
Def na théorie, def na pratique. Jàng na ko ci aada ji, jàng na ko nag ca baawu école ya.
Ndaama, su ma jógee si loolu, ngay producteur di yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllum événementiel, maîtriser ko. Mu mel ne nga organiser dara, dëgmal ko, financer si xaalis, bañ naan ay jour J moins temps, mu jékki-jékki loolu lépp yàqu.
Xaw na metti ci côté poche.
Jami, xawul metti, mais gis nga ay nit yu am lu ñu gëm ak di demee gëm-gëm, dara mënu leen téye. Mais nag du tere dinañ woote fi ko ñëpp di woote, ndax lii démb damay dégg mbër yeeg ku nekk di wax naan li ma def ci sama lii li ma def, mais au moins sax ñoom avance nañ leen wala jox nañ leen dara. Mais ñun li ñu def fii ci commencement ba ba tey, lépp ci poche la jóge, ci poche grand bi la jóge, lépp ngir rek bëgg culture Sénégal jëm ci kanam. Waaw, man nag pour man ku may déglu muy homme de culture yëpp dañ koo war a woo nag. Waaw, dafa jot, ndax ñun fu ñuy dégg yëpp nag li nekk si ñun moo ko ci def, lu nekk si ñun yëpp moom moo ko ci def.
Waaw, mu mel ne yow it ba nga ñëwee booba tey yaa ngi rukk, ndax tëgg nga fi ay Bass Thioung, ay Titi la Lion wala.
Waaw, Bass Thioung, Sidi Diop, def nañ fi lépp daal loo xam ne.
Événement ngay waaj actuellement yow?
Ñun moom li ñuy waaj moom mooy ñu bëgg waa Louga yëpp waaj ko, mooy dañ koy wax tey, mooy indi Wally Seck biir Louga.
Ngeen war cee ànd ak Impro tubaarikàlla, ñun luñ couvrir baaxul, tonton Medoune.
Jàppal ni suñu télé ñun mi ngi nii. Improd, ndax Improd bi li ci nekk lépp dafa bëri, yéen da ngeen ñu ko jox te M bi li ci nekk bëri.
Mbool Seck.
Mambuso.
Mbool Mambuso.
Medoune.
Medoune, Medoune ngi Medoune nga xam ne ndaama sa turandoo la. Xam nga ni Medoune la tudd.
Non, waxante nañ ko, ñoo ngi tase woon Montreuil di ko waxtaane. Waaw, loolu li ci nekk yëpp a bëri, suñu télé la. Waaw, gis nga.
Xanaa ma dagg loolu ñëwaat ci sama papa Ndiawar. Maa ngi lay nuyu jërëmi ci mbéy sa xëy mi ci Lambaay Galen Siga Ala Ndiaye.
Jami Gueye, maa ngi lay fay, sama doom, sama xarit, sama taaw, di nuyu sama frère Medoune mi nga xam ne aussi ni muy jàppale les hommes de culture, la culture sénégalaise en général. Wax dëgg Yàlla, ñëpp wax nañ ko te lu ñëpp wax mooy dëgg. Maa ngi lay nuyu di la fay, sama doom, sama xarit, sama fierté surtout.
Félicitations laa lay avant tout, comme que gis nga événement bi dafa réussir, réussite la lii, macha Allah.
Waaw, loolu lañ doon ñaan Yàlla rek, mooy maanaam tey def sargal bi, ndax ku ne gis na li xew, mbas mi bari na te ñu waajoon ko le 23, bëggoon koo def, waaye li fi naroon ñëw ci ay nit bu ñëwoon xëy na dana am responsabilité boo xam ne danañ ko gàddu. Ñu ne nan taxaw buñ ko def, nan def rek juste en miniature festival Ma Valise en musique, woo tiitu nit, def sargal yi, def concert bu ndaw, ku ne nag fàggu, def gel, takk sa masque, soog a dugg ci salle bi. Bu ñu duggee ci salle bi, ku ne respecté sa distance. Loolu aussi fàggoo nan ko bu baax a baax a baax. Bi ci des mooy fexe nag aussi, comme jamono ji triste na, nit ñi triste na, ñu xaw a éveillé tuuti, ndax culture aussi dafa war a continuer, même bu pandémie amee dafa war a continuer, waaye nag ñuy jël les mesures nécessaires ba kenn du loru. Merci.
Tonton Ndiawar, ñu gis ne da ngay contribuer lu bari ci culture. Yow sa dox lépp ci culture la. Ma am lu ma jotoon a sàcc ci yow bëy, xam nga damaa sof fu ne laay dugg. Ba nga jàngee boo def sa thèse, ci sabar nga ko def.
Waaw, xam nga ku ci ne li nga moom nàmp ko ci loolu rek nga mën a gëstu, te la nga xam ni boo ko gëstoo ci sa biir kër ngay tàmbalee fa ngay jeexale. Dafa naa ni pour nga bind ci sa thèse, dafa naa ni loolu du jafe. Donc ba nu jàngee ba Yàlla matal suñu diplôme, ñu war a bind ci leneen, danoo jël ci li nga xam ni moom la nàmp, muy ak sabar, di les instruments de percussion. Ma bind ci, samay rakk bind ci, samay jarbaat bind ci, ñu am ci encyclopédie boo xam ni incha Allahu rabbi danañ ko mas a publier pour Sénégal gépp jariñu ci, ndax loolu aussi moo nu war. Artiste dafay produire, bàyyi fi loo xam ne aussi Yàlla na yeex, bis boo fi jógee say génération yi nga xam ne ñooy ñëw ñu man cee profito, man cee jariñu. Donc may woo aussi ñi nga xam ne ñooy ay boroomi xam-xam ñuy bind di fi bàyyi, ndax on ne sait jamais, te la nouvelle génération aussi a besoin de contenu pour mën a li nu mën a dund valeur yi nga xam ne aussi percussion moom la am, culture moom la am, la danse surtout moom la am, parce que lépp loo ci gis dafay wax. Pas de danse boo yëkkati dafa am lu muy wax, dafa am lu muy jàngale. Donc loolu moo nu tax ñu bind pour au moins les générations futures ak présentes surtout war ci mën a jariñu.
Ba ñuy jàngee ba matal war a tari, dañu jël ci li nga xam ne moom lañ xam, l'instrument de percussion. Nga xam ne à partir de la percussion mën nañu wax ci lépp. À partir d'un instrument de percussion mën nga wax sax géographie, ndax tronc d'arbre ba rek boo ko jëlee situé ko géographiquement, war ngaa mën a xam ci biir région boobu lan ak lan moo fa xam am, région ba fan la situé, lan mooy ay richesse am, yan ñooy ay ethnie. À partir d'un instrument de percussion, on peut parler d'un pays et de ses contenus. Loolu nag.
Baamtuwaatal ma phrase boobu.
À partir d'un instrument de percussion, on peut parler d'un pays et de ses contenus. Waaw.
Mu mel ni tey jii géwél yu si bari jàngatuñu, dañoo jël li nga xamante ne mooy sabar wala fecc wala way valoriser ko, te pour man bu àndee ak xam-xam rek day neex.
Géwél dafa war xam, dafa am ñett. Mooy géwél dafa war a bari xam-xam, nangoo liggéey, man boppam. Ñett yooyu géwél daf ko war a privilégié. Géwél dafay bari xam-xam, nangoo liggéey, man boppam. Ba noppi boo ko defee da ngay garder sa dignité, ndax sunu nijaay ju baax ji da koy wax toujours, mooy ku contrôler sa biir bi, contrôler sa dignité. Te nag géwél ak artiste en général sax, je dis pas géwél tout court, mais l'artiste en général, ñett yooyu daf ko war di fàggoo. Looloo tax ma fonk la yow mii, ndax dama lay seetlu, jël la def la sama xarit, def la sama doom. Pourquoi? Parce que valeur yi ngay incarné ne la woo góor yabu la, am nga xam-xam macha Allah, parce que da ngay gëstu ba noppi am nga sa dignité. Ñett yooyu aussi maa ngi koy seedeel àdduna, lu ma seetlu ci yow la. Donc laf cat macha Allah, touchons du bois, que ton chemin soit illuminé, macha Allah.
Ñu gis ni tamit ni ngay contribuer ci li nga xamante ne mooy culture. Tey jii am na ñoo xamante ne waroon nañ la mën a jàppale, mais jàppale bi dafa des, donte ñu ngi lay jàppale mais des na.
Xam nga nit lu mu xamul du ko jàppale. Nit Yàlla na nga am ay ndombay tànk yu gën a rëy ci àddina, soo xamul la valeur de la culture mënoo ko jàppale, parce que culture richesse la, surtout la culture lougatoise bi nga xam ne moom la ñu am, mu indil Sénégal lu ne. Senghor ma ko comprendre woon, da daan teeral avion présidentiel ni ana troupe Louga, cercle de la jeunesse kaay dugg, ana ngalam de Louga kaay dugg. Abdou Diouf ñëw comprendre ko, continuer loolu. Le président Abdoulaye Wade recevoir les actes
Festival mondial
des arts nègres ba woon, mu delloosi ko ba noppi nag jël troupe bi ak artistes yi jox leen une grande dimension bi war ci ñoom. Le président Macky Sall l'a compris de par son ministre de la culture vraiment. Mais nous appelons tout le monde, les autorités politiques lougatoises, pour que aussi ñu gën a ñoo jàppale, parce que ñun on ne demande pas plus, demandé wuñ lu ñuy def suñu poche. Festival bi finalité ba mooy fexe ba conteneur bi nga xam ne moom lañ indi de 41 pieds, incha Allahu rabbi, ñu jël ko. Te festival bi moo tax mu am matériel médical, mi ngi ci, lépp a ngi ci, ay dialyse lépp a ngi ci, ñu jël ko jox ko waa Louga. Te en retour on n'a reçu aucun appui d'aucune autorité lougatoise à part Aminata Mbengue mi fi yónnee. Ah, wax fa dëgg Yàlla, jotuñu benn appui.
Sa diggante ak Aminata Mbengue Ndiaye, ñëwul ma ci.
Day sama yaay ca maam Yàlla woon. Aminata Mbengue, Xaali Mbengue la woon ak Assane Mbaye, ñu ay xarit, dee moo leen tàqale. Mu juddu nag moo ki magam ak i rakkam continuer loolu. Mu jàpp ma, ma jàpp ko, mu ànd ak man, ma ànd ak moom, mu nawloo ma, ma nawloo ko, mu jox ma cër, ma jox ko ko. Loolu moo nu boole. Mu dëggu ci man it, ma dëggu ci moom, parce que àdduna noonu dong la. Nit dañuy jàppante te joxante cër, ànd àndu nawle. Aminata Mbengue, man ak moom àndu nawle la nu ànd. Mu bëgg mën a xam maay kan, lu may def, mu néew mu bari, mu guddi mu bëccëg, dana ñëw ànd ak man. Tey rek dafa woote téléphone, jàpp ci bu baax a baax a baax nag. Kon sama digganteeg moom, moom lundi la ak mardi, bis doxu ci. Muy sama xarit nag, loolu la Yàlla def.
Monsieur le maire Louga yónnee na fi.
Day sama rak, day sama rak, di sama géer, ndax nag ay maamam samay maam moom lañ tuddee samay
Géeru Alsane Camara la, bàyyil jàmm.
Su dafay sunu géeru juddu.
Non, géeru Alsane Camara la, maa ko fi nekkal.
Waa Alsane Camara moom mooy Moustapha Diop, Moustapha Diop mooy moom. Moo tax nag ñu bokki mbir ñoom ñaar.
Ñoo bokk yëf. Man nag beneen affaire la, tudde na ko doom. Moustapha Diop nag day sunu rakk, jël nag lu mag def ko ci Louga, mooy tabax ab centre culturel ba mu rëy, tudde ko Alaaji Mbol Seck. Ñun amuñu fayam. Kon bu defee lu mel noonu, duna meex def lu dul ni ko jërëjëf, merci beaucoup.
Bu luy weesoo, fi mu ne nii, sa kàddu gu mujj, yan événement nga dëgmal?
Waa festival bi day am Madrid le 22 septembre. Ñu bëgg ko ànd ak waa Improd. Jami, dama bëgg nag bi yoon Médoune ñu àndandoo def festival bi, ànd koog artistes yi nga xam ni ñoo fi nekkoon. C'est le 22 septembre. Maa ngi nii di takkaat sama ndigg pour liggéeyal Sénégal. Fii laa ko bëgg a tàmbalee, incha Allahu rabbi, ñu àggale ji ko Madrid. Am na la partie japonaise aussi, incha Allahu rabbi. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, di wax nag, di lancer un appel que festival bi, nous avons beaucoup perdu, l'association Thiapathioly a perdu beaucoup d'argent ci festival bi. Ñuy ñaan les autorités nag ñu gëstu nu, ndax événement bi, c'est pas évident. Sur la communication, l'association a perdu beaucoup d'argent, avance ay artistes, jënd ay billets avion pour ay tubaab ñu ñëw. On a perdu beaucoup d'argent, mais Sénégal jaral nañu ko. Waaye nous nous lançons un appel à tout le monde. Le ministre de la Culture jàppale nañu, la direction des arts, le FESNAC, ñoom ñëpp jàppale nañu. Waaye nag nous lançons un appel aux autorités lougatoises, au chef de l'État, pour que ñu gestu l'association Thiapathioly bi nga xam ni dafay liggéey ci culture, di jàppale Sénégal ci social ak ci coopération. Délégation Louga yi ak yu Sénégal yi, ku ñëw Madrid, ci association Thiapathioly ngay wàcc, ñu def ak yow, booleel ak autorités yi, loo fa am indi Sénégal. Kon ñooñu, wax fa dëgg Yàlla nag, jot na nag ñu jàppale leen.
Kontaan naa, tonton Ndiaw.
Merci sama jarbaat, di wëlbatiku di leen gërëm, di ñaanal Improd ñu dem ba mu mel ne CNN ci barke Sëñ Fall.
Laa leen indi loon di amaat mbégte, contentement. Nee naa leen di leen di neex li ngeen di bëgg ak li leen di soxal tout le temps fii lay xew biir MPROD. Man ak yéen la xeex bu du jeex ba beneen yoon.